Waaye ki borom bi subhaanahu wa taala yëkkati bokkul ci teggiin muy mébét masalan suufe. Ndax lu tax bokkul ci teggin? Borom bi moo tànn kenn ku nekk xaal ba nga toll mu soob ko mu teg la foofu. Soo mébétee leneen, yaa ngi bëgg wax suñu borom ne ko subhaanahu wa taala, yaa ngi koy tuumaan ne lii nga ma defal ma lii ko gën. Loolu may nga ma wér waaye feebar a gën. May nga ma feebar, def nga ma teg nga ma feebar waaye wér moo ko gën. Def nga ma ko ñàkk waaye am moo gën lii nga ma teg. Kon yaa ngi naan borom bi subhaanahu wa taala, yow li nga ma tànnal baaxut, li nga ma tànnal baaxut. Léegi nooy def? Mu ne la masalan laa tatlub, bul sàkku mukk, minhu ci borom bi subhaanahu wa taala, an yuxrijaka mu génne la, min xaalatin tukkee ci benn xaala, benn mbir, benn jamono mu la cay génnee, li yastaamilaka ngir mu masalan jëfloo la, fii ma siwaaha ci fu bokkut ak xaal boobu nga xam ne moom la la tegoon. Nee na bul ko sàkku. Borom bi subhaanahu wa taala def na la ku ñàkk, bul sàkku mu génn la ci ñàkk gim la teg yóbbu la feneen. Borom bi subhaanahu wa taala def na la ngay ku woomal, bul sàkku mu génn la ci xaal boobu mu def la yóbbu la ci beneen. Borom bi subhaanahu wa taala moo la def nga lekk lott ku néew kàttan, bul sàkku ci moom mu masalan bul mébét mu def la ku am kàttan. Safaan bi noonu mu ngoog. Lu tax loolu? Falaw araadaka, bu fekkoon ne borom bi subhaanahu wa taala loolu nga koy mébét di ko ñaan namu na ko ci yow, kon lastaamalaka, kon dana la jëfloo ci xaal boobu ngay sàkku mu génn la, min gayri ixraajin, lurul nga koy ñaan mu génne la ca. Gisoo, lurul nga koy ñaan mu génne la ca. Bi maanaa yow mi nga xam ne faqir nga, ngay mébét ak koom-koom, borom bi bu namoon ci yow koom da koy def ci yow, loolu njëkk nga koy ñaan. Yow mi mu teg feebar nga mébét wér, borom bi su namoon ci yow jamono yooyu mu teg la feebar, bu ko namoon ci yow boobaa masalan mu jox la ko wulis nga koy laaj. Borom bi subhaanahu wa taala mi wàcce feebar mi, wàcce mbas mi ci jamono jii nii, mu ngoog, bu fekkoon ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko namut ci ñun, kon mu jëlee ko fi njëkk ñi ko koy ñaan ne ko naka fi jëlee. Kon la bëgg wax fii rek martaba ya aarif billah, ñoom xaal baleen borom bi subhaanahu wa taala bindare, xaal booba la ñuy doyloo, dootuñ ko laajati dara, dootuñ ko ñaaneti dara, waaye dañuy yem foofu rek ne ko dëgg-dëgg lii nga ñu teg loolu moo yell ci ñun, leel moo jaadu ci ñun, jeex na. Laa tatlubu, kon bul sàkku, minhu ci borom bi subhaanahu wa taala, an yuxrijaka mu génn la, min xaalatin tukkee ci benn xaala, li yastamilaka ngir mu jëfloo la, fii ma siwaaha ci lu bokkut ak xaal bim la saxaloon. Falaw araadaka, bu la namoon, la saamala, bu namoon loolu, bu la namoon jëlee la ci xaal bi nga koy laaj, la saamalaka mu jëfloo la ci, min xayri ixraajin lu walis ci lu dul nga koy ñaan mu génne la ci. Kon benn xikma baa ngi noonu, ñi dem ci beneen xikma.